Asalaamaaleykum. Kon ñu ñëw ak yéen ci seen dixième partie, di fukkeelu xaaj ci lu aju ci koor. Kon tey ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci guddi gi ñu wax laylatul xadr, te muy am ci 10 fan yi mujj ci weeru koor. Li tax ñu tuddee ko laylatul xadr nag, ndax mooy guddi gi nga xam ne ci la suñu borom di dogal mbir yépp ak àtte yi nga xam ne moo nar a daw ci ay jaamam ca at may ñëw. Looloo tax suñu borom di wax ci alquran ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Ci guddi laylatul xadar ci la ñuy tàqalee mbir yépp, ci la ñuy dogal dogal yépp. Leen lu ne waxtu wam war a am, waxtu wam war a wàcc, lépp ci lañ koy dogal ak àtte ba cay ñëw. Ndax sax moom xam nañ ne suñu boroom dogal na mbir yi njëkk muy bind asamaan ak suuf, waaye guddi laylatul xadar lii xew ci at miñ jëm lépp guddi googu lañ koy dogal, ci lañ koy àtte. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne iltamisuha fil ashril awaaxir, guddig laylatul xadar na ngeen ko wër ci 10 fan yi mujj ci weeru koor. Kon laylatul xadar kenn du ko dàkk ci 20 fan yu njëkk yi, 10 fan yi mujj ci weeru koor ci lañ koy dàkk. Moom nag guddi la gu barkeel goo xam ne ni ci lañ wàcce alxuraan benn yoon, mu jóge lawxul mahfuz ñëw ci asamaan sii ñu tiim, ñu koy wax asamaa ud dunya. Benn yoon lañ ko wàccee lawxul mahfuz mu jëm foofu. Léegi nag mu daa wàcc benn par benn comme nu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aajowoo. Buñ demee ba jullit ñi toll ci mbir sàngam la tolloog loola jóge ci asamaan ji ñu tiim ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ demee ba benn àtte war a wadd alxuraan ji, loola wàcc ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye alxuraan jépp moom ci guddig laylatul xadar la jóge lawxul mahfuz ñëw ci asamaan ji ñu tiim, muy asamaan su njëkk ji. Léegi nag yi daa wàcc yépp nag kem ni ko jullit ñi aajo woon wala ñu toll ca noonu la doon wàccee. Nga xam ne alxuraan ba mu njëkkee wàcc, aaya ba njëkk a wàcc ba bu mujj a wàcc, mi ngi toll ci 20 at. Kon nga xam ne laylatu xadar at mii bu nekkee guddi sàngam, at may ñëw gëneen guddi lay nekk, nga xam ne day tuxu. Moom nag laylatul xadar lu fiy des la ba yowmal xiyaam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo soññee ci nañ ko wër, te buñ koy wër ñu wëree ko ci 10 fan yu mujj yi. Li tax ñu tudde ko laylatul xadri, bisub dogal ba, ndax ci la suñu borom di dogal mbindeef yépp ci li ñu war a am ci wërsëg ak li aju ci yeneen yu dul wërsëg yépp, ci lañ koy dogal ci mbindeef yi. Ci lay feeñal tamit malaayika yi, ndax boo xoolee buñ demee ci inna anzalnaahu fi laylatul xadr wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayrum min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hatta matlahil fajr. Ndax suñ boroom ma ngi cay wax ne guddi gi moo gën 1000 weer, malaayika yi dañ ciy wàcc ak Jibril, fi la ñu nekk ba fajar si xar, te lépp jàmm la ak yiw. Li tax nag suñ boroom xéewale xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci guddi gi mooy suñ boroom dafa xool ne ñi nga xam ne xeet yi nga xam ne ñooñu fi jiitu woon, seeni fan da daa gudd, dañ daa dund lu gudd, dañ daa gudd fan. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam yéemu nag ci ñooñu seeni fan ni mu gudde woon, ba pare aw xeetam seeni fan gàtt. Suñ boroom daal di koy jox laylatul xadr bi nga xam ne moo gën 1000 weer. Loolu ni nga ko mën a dégg mooy da ngay xam ne jëf ju baax joo def ci laylatul xadar moo gën jëfi 1000 weer yoo xam ne ni laylatul xadar amu ci. Liñ bëgg a wax nag ci jëf ji nag mooy jëfi guddi ak bëccëgam, maanaam bëccëgu laylatul xadar ak guddi gi, jëf joo ci jëf rek moo gën jëf joo jëf 1000 weer yoo xam ne nii tasewut ak laylatul xadar. Niki noonu tamit koo xam ne nii jëf na jëf ju baax ci laylatul xadar te xamutoon ne tey la laylatul xadar, teewut dana am tiyaaba ja. Niki noonu tamit ki nga xam ne jëf na jëf ju baax te suñ boroom baaxe na ko ñu wan ko màndargam ne tey jii ci laylatul xadar la, kooku nag ab yoolam mooy gën a mat ci ki nga xam ne da koo def nii rek xamu ko. Kon laylatul xadar moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ci wax leer na nañ, na ngeen ko wër ci 10 fan yu mujj yi, ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana màggal 10 fan yépp, waaye nag doon na xool yu tool yi tamit mu koy fonk, 21, 23, 25, 27 nag moom bu ñëwee moom lay gën a fonk. Lu mel noonu tamit jëlee nañ ci boroom xam-xam bu wér te maandu, mu ne Sëriñ Tuubaa Xaadima Rasuul bi mu fi nekkee tamit noonu la ko daa màggale, 10 fan yépp la daa màggal, waaye 21, 23, 25 da ko daa màggal, waaye 27 nag bu masaa ñëw da ko daa gën a fonk comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee. Waaw, loolu nag bëri na ci penc murid yi noo xam ne ni noonu lañ koy màggale. Am na ci ñoo xam sax 20 fan ak juróom-ñaar yi la ñuy gën a fonk. Ci borom xam-xam boobu tamit jëlee nañ ci moom mu ne Sëriñ Fallu tamit bi mu fi nekkee 20 fan ak juróom-ñaar yi dañ ko daa fonk ba dañ ko daa woote ci jumaa ji. Kon loolu daal mooy li nga xam ne mooy sunna ci borom xam-xam yi, mooy 10 fan yu mujj yi ci lañ koy sàkku, waaye nag 20 fan ak juróom-ñaar bu ñëwee nañ ko gën a fonk. Laylatul xadar nag am na màndarga yoo xam ne nii mën nañ ko cee xàmmee. Màndarga yi bokk na ci ne ndox yi nga xam ne dafa saf xorom, bisub laylatul xadar day neex, ndox mu neex lay nekk, mel ne géej gi boo fa demoon nii ci guddig laylatul xadar du safati xorom, waaye nag bu guddi gi jeexee rek day Dellu ci cosaanam. Bokk na ci màndargay laylatul xadar mooy guddi gi day leer ba pare du tàng du sedd, climat tempéré lay am, du tàng du sedd, du am niir, du taw, du ngelaw, te doo ci gis biddiw. Loolu tamit ci màndarga guddig laylatul xadar lay bokk. Te buñ laylatul xadaree ba ca suba sa tamit jant bi day leer xonq ba pare du am ay ceeñeer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana digal képp koo xam ne nii gis nga màndargam laylatul xadar nga ci bëri looy wax allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow suñu boroom yaay jéggalekat bi, bëgg nga jéggale, yàlla nga ma jéggal. Loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daa def daanaka ci guddi gépp, da ko daa bëri lu mu koy wax. Moo tax képp koo xam ne nii guddi gu jot rek ginnaaw laylatul xadar suñu boroom baaxewloo nga xàmmee ko, guddi gu jot deel wax ñaan gi allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Looloo tax Aïcha dadaa wax ne bu ma mënoon a xam laylatul xadar de du ma ci ñaan lu dul ñaan gi. Laylatul xadar nag liñ la wax ne moo gën 1000 weer, boo ko nattee ci at 1000 weer mooy tolloog 83 at. Kon jëf ju baax joo def ci laylatul xadar moo gën jëf joo xam ne nii def nga ko diirub 83 at. Kon ngeen gis ne laylatul xadar guddi gu màgg la goo xam ne nii. Teewul nag léegi-léeg danañ gis ab tënk boo xam ne nii dañ naan weer bu feeñee bi sàngam laylatul xadar bi sàngam la. Loolu nag boo demee ci sharhu siraaju saalik am na ci nit yàlla yi yoo xam ne ñoo fi jiitu woon ku baax yi wayoon nañ ko def ci tënk boobu. Moo tax xam-xam maandu da cee baax. Loolu am na ci nit yàlla yi koo ko defoon, tënk bi yàgg na, moo fi jiitu ku baax ki, waaye teewul daal sunna moom ni yonent bi doon doxe mooy nii. Wallahu aalam. Kon loolu mooy seen fukkeelu xaaj di dixième partie. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.